Muy Nooru Daarayni bi mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek am na 1300 way ak 71. Yi ci gën a gàtt nag mooy xasaayid yi nga xam ni moom la tënkee weeru safar ak weeru rajab. Kon muy xasaayid yoo xam ne yi ñetti way la. Diwaan bi nag dañ ko tënk. Wax nañ leen fi ay yoon lan mooy tënk. Mooy li ñuy wax at tatriz ci arab, di ko wax acrostiche ci tubaab. Moo di nga jël turu nit, turu dëkk wala turu barab, wala nga jël aaya alquran wala xadis, comme ni ko sëñ bu mag bi defee, xaraf wu ci nekk nga def ca aw woy wala sax woy yu bari. Xam ngeen ne diwaan bi mu doon waxtaane woon daaw lépp sëñ bu mag bi alquran la ko tënke woon. Diwaanu ren bii nag mbir yu bare bari la ko tënke. Am na ci tuuti alquran, waaye am na ci itam bésu lislaam yu siiw yi, lu mel ni bésu arafa, lu mel ni bésu tasua, lu mel ni ashura te mooy yooyu tam xarit la aju, lu mel ni nisfu shaaban, lu mel ni kazu rajab, muy 27 fan ci weeru rajab, muy guddik rañaan bi. Am na ci yoo xam ne mi ngi ko tënkee li ñuy wax alxisaabul abajadi, mooy nga jël ay xaraf dajale ko ba muy moobu baat buñ mën a jàng te fekk ab dat nga ca bëgg a wone. Loolu bari na ci lool, ndax ay jëy sachin, jam sachin, ak sachin, bal sachin, yooyu yëpp moom la, te yooyu yëpp mi ngi ci diwaan bi. Loolu nag mu defee ko xaraf yi valeur bi nga xam ne moom la ko waa sowu jant jox, ndax xam ngeen ne abajade bi xaraf yëpp benn la ci réewu arab yëpp, waaye toftali gi moo xaw a wuute. Li ko commencé kalamana jëm kaw foofa lañ wuute, bu ko defee valeur u lettre yooyu itam day daal di changé. Moom nag mi ngi ko defee ci valeur bi nga xam ne bii moom la ko waa sowu jant yëpp, li ko commencé ba fii ba Maroc ba Tunisie defee, moom boobu la ko defee. Am na ci yoo xam ne yi turu bés yi la ko tënkee, li ko commencé al ahad muy gaawu ba ci as muy dimanche ba ci as sabt di gaaw. Am na ci yoo xam ne yii weer yi la ko tënkee. Weer yi nag mooy weer yi nga xam ne aw doxan, maanaam ak doxam ñi ngi koy calculer ci doxinu weer wi, ndax am na yeneen weer yoo xam ne yi ñi ngi koy calculer ci doxinu jant bi, lu mel ni janvier, février ak yooyu, ñu di ko wax mois solaire ak kii di mois lunaire. Xam ngeen ne l'islam daanaka mbiram yu bari ci weer woowu la, weer yi nga xam ne calcul doxam ñu ngi koy calculer ci doxinu weer yi, ci lañ ko teg. Weer yooyu nag yëpp la jëfandikoo, waaye ñett la ci ëpp lu mu jëfandikoo. Benn bi mooy rabiul awal, muy weeru gàmmu wi, bi ci tege mooy ramadan di weeru koor. Weeru koor nag nekk loo xam ne lii lu mu fonkoon la, bind ci mbind yu baree bare bari, ndax bi mu nekkee ci géej gi ba am ci 2 at, am na taalif boo xam ne bi daf koo def ngir teertu weer wi, muy yaa xayra dayf. Amaat beneen boo xam ne bi ba weer wi jeexee moom la def ngir tàggatoog weer wi, muy yaa zal busharaat. Kon boobu tënk na ci lu bare bari. Bu ñetteel bi mooy li mu tënk ci safar, muy weeru digg di weeru màggal, muy weer wi nga xam ne bii ci la fi jóge woon dem ci géej gi, liggéey liggéey bu mag boobu mu liggéey ba dellu si, liggéey boobu nga xam ne résultat bi ñëpp teg na ci seen bët tey. Muy weer woo xam ne fonkoon na ko lool, bés bi fonk ko, fonk lu ko, ñu di ko dajale, moom mooy moo waral màggal gi ñu màggal tey. Lii firnde ci fonk googu, am na ci benn ci lettre yi nga xam ne mooy lettre yi mu dajale fii, mi ngi ciy wax naan ñi nga xam ne yi sabab lu woon nañ ak jógee fii ci ama jay sachin, muy 1895, kon ngir dem ci géej gi, ak ñi sabab lu woon ak jógeem fii ci ama ak sachin muy 1903, kon dem gànnaar. Mu ne ñoo ñëpp baal na leen ba baalaale sax tubaab yi nga xam ne yi ñoom la Yàlla doxale woon génn googu ci seen loxo, ngir génn googu dafa am mbóot mi ci nekkoon moo xam ne ñoom xamuñ ko woon. Mu mel ni kon ñoom dañ ko defoon ngir li nga xam ne lii moom la fi taal bi mu fi bëggoon taal ñu bëgg mu fay, ngir yàqal ko. Ndekete yoo dañ ko defaral, ndekete dañ ko rendre service. Kon mu ne baal na leen ñoom ñëpp. Diwaan bi nag am na ci tuuti loo xam ne lii lu jiitu géej gi la, am na ci tuuti loo xam ne ci biir géej gi la, junj nañ leen ko léegi, mu aju ci weeru koor gi, waaye li ci gën a bari gannaaw géej gi la. Bokk na ci li nga xam ne lii moom la diwaan bi làmboo, la ñuy wax as-salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Nooru Daarayni am na ci benn boo xam ne bii julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg, ci biir diwaan bi la nekk. Mi ngi ko tàmbalee alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli Salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bisalaa ba mu jeex. Kon borom bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi, julli lu ci Sëñ Tuubaa, julli ci, bind ci mbind yu bari, mbind yoo xam ne yépp mi ngi aju ci julli ci yonent bi. Bokk na ci li diwaan bi làmbo it li ñuy wax al mat tagg, ndax nee na wajhu nabi muxjilun li badri yadin wasaanani bi ahli badr. Dellu waxaat ne karamuhu axjala kulla baxri wa baana lii fi l barri baada al baxri. Kon kanamu yonent bi ci wàllu leeraayu rafet, boo ko dendaleeg weer wu am 14 fan jëm juróom, weer wa day mujj am kersa ndax kanamu yonent bi ko gën a leer, gën ko rafet. Ak tabam boo ko dendalee géej it, géej gi day am kersa ndax yonent bi moo gën a tabi géej. Am na ci loo xam ne lii ci wàllu wéetal Yàlla di jëm, muy tawxiid, ndax nee na huwa al ilahu al ahadu al xaqu samad arrafiu alsamaai min gayri amad rabbiya lam yalid walam yulad wala mithlun lahu taxastuhu muawala. Yàlla kenn la, moo yëkkati asamaan te amul kenn, mooy ki nga xam ne jurul kenn, kenn jurul ko, amul ndend, te mooy sama wéeruwaay. Sëñ Tuubaa mu wax la. Am na ci loo xam ne li ay ñaan la, muy al adi. Am na ci ñaanu laylatu qadr, am na ci ñaan goo xam ne bi weeru koor tere moom la ñu ñaan, am na ci ñaan goo xam ne gii bés bu nekk ci weeru koor moom ngay ñaan, am ci ñaan goo xam ne jamono joo dogee moom ngay ñaan, am ci ñaan goo xam ne ji ñaanuk at mu bees mi la, muy awal muharram. Am na ci it loo xam ne shukru lañ koy tudde, muy sant borom bi tabaraka wa taala. Sant nag def ci yaatu lool ci diwaan bi, ndax borom Tuubaa nee na li ko commencé ci Assasine ba Aysachine, muy 1884 bi 1893, kon 10 at, Yàlla daf ko sant mu ngoy ci yonent bi di ko liggéeyal. Li ko commencé ci Jay Sachine ba Lasachine, kon 1895 ba 1912, kon mu làmboo li mu nekk ci géej gi, li mu nekk gànnaar ak li mu nekk ci yéen ba war faa jóge ñëw njaarim. Kooku mi ngi koy def ci jihaat ak bakkan, jihaat ak àddina, maanaam xeex ak bakkan, xeex ak àddina, xeex ak bànneex, xeex ak seytaan.
Fii la daayira étudiants yi féete te seen njiit di Serigne Atou Diagne, ñu déglu ko.
Liggéeyu ren bi li ci ëpp ginnaaw bataaxalu sëriñ bi ni mu tëddee mooy baaxu Yàlla lenn rek la musul soppiku ci sunu maam Aadama jaar ci yonent Yàlla Insa ba ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, ba ni ko sëriñ bi doon ne lépp benn baat rek la. Sunu liggéey daanaka noonu rek la tëdd, benn baat la, wenn doxin la, ndigalal sëriñ bi lépp loo xam ne li noo ngi koy def rek dañuy ñaan Yàlla mu dëppoog ndigalal Cheikh Abdou Lahad, dëppoog ngërëmal Sëriñ Touba. Kon niñ ko defee woon rek lañ koy defee. Lii buntub jàngale la rek ci li nga xam ne mooy bataaxalu Seexul Xaddim. Ñaareel bi li nga xam ne mooy wàllu organisation ba, xëy na fii ñi organiser lii def ko bokkul ak ñun ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam yi la ñuy liggéey. Thierno Ndoye moo ko jiite, ma nga fële ca dal ba. Fii nag ñi nga fi gis muy le président Lamine, di Mourtala, di Malick ak ñu mu ci mën di doon ñëpp, c'est des responsables culturels. Wàllu liggéey bi nag ni muy dolli ko moom mooy lenn rek la. At mu jot danañu seet nan la ñuy gën a mën a def pour yee population bi ci xam bataaxalu Serigne Touba. Loolu daal at mu jot dinañu bu ñu génnee ci magal bi rek bañ ni démb la woon la ñuy tàmbaliwaat di ko waajal, no moo xam ci façon bu nekk, domaine bu ne, amul lu ñuy bàyyi bu ñu mën a aw pour nit ki gën a mën a xam sëriñ bi amul, ndax li yàq dafa bari ci wàllu doxinu sëriñ bi. Léegi am nañ rek benn message, benn bataaxal boo xam ne moom la ñu bëgg a wax, muy suñu liggéey bi ci lan la tàbbi, ndax ku def lu toll ni war nañ laa laaj bis bi lu mu doon ci yow, lu mu firi.